Gàngunaay ga bu amul mu rabbi, nguuram nga dana dund, te bu dundee nga xal. Kon mboolem jaam ñi, ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam judd na ci ñoom, ndax nit mooy aalamul akbar, nit ki mooy adduna bi. Te adduna bi ñaata nit a ko nit ki? Guddi gi daa iman day xew. Waaye suy juddu lépp leer, bu leerug laa ilaha illa Allahu toogu ci yow, fekk rek laa ilaha illa Allah wuññeeku ci yow, boo gàmmoo def na. Maqaamay gàmmu, maqaamay gàmmu tey ci kaw suuf, ku ko bëgg a def te laaloo li Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom Daaru woote, dana am loo def de, waaye la gën ca yow man def.
La ilaha illallah qabla kulli, la ilaha illallah ba'da kulli, la ilaha illallah wa fi kulli. Mooy li nga xam ne fu mu leer ci yow nga gàmm,
fu mu leer ci yow Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam judd ci sa biir dënn, nekk ak rey doon, ndax leer na moom. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Leer suñu borom gi subhanahu wa taala.